Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme ni nga ko baaxoo di ko defee rek ci seen émission bii nga xamante ne moo di Timili Time. Tima nag day wàcc ci terrain bi, nee naa leen bàyyiwul kenn, moo xam ci lépp loo xam ne da nga koy yëngu rek, bëgg visibilité, lépp dala koy laay defal. Tey nag dañoo ñëwoon fii nii ci diwaanu Yëmbal, route de Boune, arrêt Baye Fall, seet si fi ki nga xamante ne moo di Demba Sy, ñu koy wax gën koo xam ci Demba Melon. Mu doon yëngu nag ci wàllum banditisme, waaye nag jamono bi ñu toll nii dafa daal di dëddu lu bari, bàyyi lu bari. Ci loolu nag amoon na fi ay temps ngeen déggoon ki nga xamante ne dafa jëloon alalu jàmbur, ñu daat koy taal essence, daal di jël essence sotti ko ko ba yaram bi yëpp dafa daal di yàqu. Donc loolu yëpp pour ngeen am ci lu leen leer, topp leen ñu daal di dugg xool ki nga xamante ne moo di Demba Melon, mu gën ñu jox ay explication. Feeling Dakar nag ci lii rek lay dox, day xool li nga xamante ne askan wi dinañ ci mën a jariñu, mu defal leen ko ngir ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Donc damay ànd ak sama caméraman, ñu daal di dugg ci biir, ñu expliquer ñu fee yi ni mu demee ak li nga xamante ne waa Yëmbal moom la ñuy dund ci mbirum banditisme. Aca ñu daal dem. Comme niñ leen ko waxee rek, nee naa leen ci Timili Time à chaque fois ci côté bépp nag la ñuy laal, côté bépp dañuy wàcc ci terrain bi. Tey nag ñu daal di ñëw fii nga xamante ne moo di diwaanu Yëmbal, route de Boune, arrêt Baye Fall, ñu gën ko xam loolu ci yoonu route de Boune bi. Ñu seet si woon tey ji ki nga xamante ne moo di Demba Melo, mi nga xamante ne nekkoon na ci mbirum délinquant. Li ma leen wax rek, nee naa leen Feeling Dakar du jug ci li muy def, ndax lu baax rek la pour conscientiser ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu bi, ak lépp loo xamante ne rek dañ koy def, nit ñi di ci gis seen bopp, nit ñi di ci jariñoo, ndax loolu rek a am solo. Ndax waykat bi dafa ne way bu terewul diglewul doonatul ay way, ay naxaate la. Waaye nag bu fekkee ñun ñi nga xamante ne suñuy làmmiñ la ñu woddoo li ñuy def, wala ay porteur de voix lañu, li ñuy def bu ngeen ci yëgul seen bopp rek, mieux vaut que ñun li ñuy def amul benn sens. Donc nag dama leen bàyyi mu présenté wu moom Demba Melo. Demba, noo def?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fa mu fekkee sama njëriñ, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen nuyu bu baax seen teewaay fii, di bëgge ñëpp.
Voilà Demba, gis ngeen ko, yaakaar naa ni kanam gi sax waru leen war a mën a jaaxal, ndax mi ngi ci TikTok bi ndeysaan di sensibiliser ñu bari, di wax ak jeunesse bi, di bu gisee loo xamante ne actualité la wala loo xamante ne li baaxul, mu ngi ciy def, mi ngi ciy bay waaram ni mu waree. Mais nag dama bëgg gën a waxtaan ak moom, bu ko defee àdduna ñu ñuy seetaan, ñu ngi ñuy bàyyi xel, ndax nit ñi mën cee jariñoo. Li ma leen wax rek la, affaire yi amul naxante, c'est nous dans nous. Donc loolu rek la, et que Sénégal la ñu nekk, il faut que ñu comprendre réalité yi nga xamante ne moom moo fi nekk. Demba nag dafa nekkoon ci milieu banditisme, def yëfu délinquant, mën naa ne jaar na prison, am na loo xamante ne dund na ko lu ko metti, waaye foofu laay yemagum am ngeen. Mais nag ci loolu dafa dëddu lépp. Damay dugg nag ak moom, lal moo ko xiiroon ci mbirum bandi, lal moo ko ci xiir ak ba jamono ji ñu toll nii. Demba, ma bàyyi la rek nga wax ak internet yi.
Waaw, xam nga rek, nekk xale tamit, xam nga situation bi metti trop tamit, ñu topp tamit suñ bakkan, topp suñ jeunesse, xam nga ñuy def tamit, xam nga soraale wuñ dara daal, doon tux tamit, xam nga tamit di quinze, di def, di tux yàmba, di palaane daal. Waaw, ndax tamit xam nga benn instant tamit boo toppee benn moment boo xam ne xam nga nga nekk booy, xalaatoo dara. Waaw, lu ne sa xel ak yow jàpp nga ne loolu la. Te tamit xam ma topp jeunesse yi, xam nga amul lenn loo xam ne dunduma ko moom, dund naa lu ne. Waaw, dund naa lu ne si affaire banditisme. Waaw, doon tux di quinze, xam nga di tux yàmba, mais xam nga Yàlla jàppale na ma daal. Nee neen tamit xam nga nit boo amee ñaanu waajur daal, tey boo waree baax rek da ngay baax.
D'accord Demba, bu ma la déggee ci li nga xamante ne jot nga ko expliquer ci affaire banditisme, mais lan moo la dugaloon ci loolu?
Waaw, lu ma si dugaloon mooy xam nga jeunesse rek, topp tamit xam nga doon xale rek, xam nga juddoo Yëmbal, màggee fi, xam nga formé woon tamit suñ gang, xam nga tamit xam nga ñu teel a tamit xam nga nekk ay booy yoo xam ne tamit xam nga yu ës. Waaw, ñame njombe nag, di def lu ne nag, barki yenente bi, lu ne ay saaku këriñ ak lu ne lañ dóor lu ne, waaw.
D'accord Demba, mais yéen loolu bi ngeen ko daan def, di jël alalu jàmbur wala di tijji magasin jàmbur wala di jël nit teg saako këriñam ngeen jël ko, bu ngeen ko jëlee lan ngeen koy def? Da ngeen koy jaay wala lan ngeen koy def?
Waaw, boobu xam nga buñ ko dóoree jaay ko, buñ ko sàccee ba pare dañ koy jaay, jënd si suñuy affaire yoo xam ne tey dinañ si mën a am luñ bëgg, muy pression buñ bëgg. Tey dañ si jënd quinze, jënd si yamba, jënd si cigarette bu doy. Waaw, lu si des xam nga yaa ma gën a xam, jënd si ay kurus ak yooyu. Waaw, boobaa loolu rek lañ xamoon, xamuñu woon sax dara lu xam nga jël yëfu jàmbur jënd si lu ñuy jënd moom la ñuy defaat, di si mànd, di si def lépp, di tribulé daal.
Mais Demba, yéen loolu bu ngeen ko defee ba pare di ngeen ànd ak conscience tranquille, après da ngeen di nekkaat ci seen jàmm, toog ci seen puno bi nga xamante ne moo nekk fii arrêt Baye Fall, ndax gis naa ni gang ngeen nekk foofu, yéenay toogandoo ak ay yeneen góor Yàlla yoo xamante ne dañuy mbubboo sax yëfu Baye Fall.
Waaw, Serigne Touba moom kenn mënu ko mbubboo. Waaw, Serigne Touba moom kenn mënu ko mbubboo. Amaana tamit xam nga gars yi ñu ngi fay toog. Waaw, ñu ngi fay toog, mais banditisme moom duñ ko dund, dund nañ ko trop. Waaw, dañ bu ñu jëlee musaana jël dañuy jaayante perek di ñoddante, ku ne naan sa morom nii laa mel, xam nga. Mais jàpp naa ne loolu du life bi daal.
Jàpp nga ni loolu du life.
Loolu du life bi.
Mais tey jii yéen ci seen bopp da ngeen di def gang dem jël yëfu jàmbur, bu ngeen jëlee yëfu jàmbur ñëw séddoo bi sax problème la ci yéen. Lu tax? Parce que wax nga ko léegi, da ngeen di nekk di coow, des fois sax nit dina ci jam moroomam.
Yàgg na, ndax xam lan moo tax affaire de bandi la, ku ne day jéem a ñëw di sa morom, man maa la ëpp lii, maa la ëpp sañ-sañ, waaw, maa la gën a pare daal. Amaana tamit séddoo bi nu mu war a demee sax du ko demee, moo tax yu bëri crime yu bëri di am.
Looloo waral crime yu bari di am. Mais ba ci loolu yéen su ngeen ko defee ba pare, imaginel sa xarit boo xamante ne yéen a nekkandoo, ngeen jël ko coow ci nga jam ci nit ki, ban fee nga ci mës a def mu marqué la?
Waaw, mos naa jam nit, mos nañ maa jam, mais man moom jam bu ma gën a métti mooy ki ma tuur deretam. Man nuñ ma jam garaawul, mais tuur dereti jàmbur bu ma gën a métti bi ma def.
Bi nga def?
Waaw.
Kan nga ko def?
Sam benn xarit. Waaw, si affaire de comme kóol la woon téléphone.
Affaire kóol.
Waaw, ñu ànd dóor mu la njaamo xama jaama xelu bandi dem jaay ko.
Mu jaay ko, nga ñëw di ko laaj, mu ne la?
Mu ne ma xama rek di ma jaay perek. Di ma ñëw di ne moom bandi la, affaire da koy seeyal. Waaw, ñu jàppante ma moom, si la ma yoot tojal ma mbaarit jam ma.
Léegi yow it nga jam ko, loo ko jam?
Man tamit xama kii laa ko jam paaka.
Fan nga ko jam?
Man moom si tànk laa ko jam fii. Si tànk laa ko jam, mais moom moo ma jam fii si dënn.
Ci dënn la. Mais jam bi mu la jam ci dënn deful lu metti wala?
Waaw, metti na, ndax tamit xam nga yàgg naa fa trop. Waaw, affaire yi metti woon na trop ndax.
Hôpital nga yàgg.
Waaw, xottu butéel dafa nekk loo xam ne paaka du benn daal. Mbaarit moom la gars yi di wax mbaarit, mook paaka du benn.
Mbaari moom la ñuy wax xottu butéel, moom ngeen di jël toj ko.
Toj ko mooy butéelu sàngara yi. La plupart loolu la ñuy tojee mbaar yi, mooy butéelu sàngara yi.
D'accord, léegi moom bi nga ko jamee nag après nu mu demee?
Waaw, ba ma ko jamee tamit xam nga règle contre rek, njëkk na maa jam ma fayu xam nga. Après tamit faju waat la rek xam nga, après dañuy doxalaat rek. Waaw, xam nga ku ne xam nga sa morom lu muy saf, mais moom jamam ma gën a metti. Waaw.
Yow jam bi nga ko jam ci tànk moo gën a metti.
Déedéet, moom jam bu ma jam si dënn moom.
Ah, jam bi mu la jam ci dënn, parce que bu ma fi mu la jam tey ji mënoon nga fa dee.
Yàgg na, fii la si dënn. Waaw, lu si tànk ak dënn bokkul.
Mais kenn mujj ci police, yéen ñaar yéen a ko réglé, entre yéen ñaar yéen a ko réglé.
Waaw, ñoo ko réglé, waaw, ak famille bi rek. Waaw, demalante rek xam nga wax si tamit xam nga ba affaire yi mujjee sedd.
Mais famille bi ñu yëgee loolu, ñoom xamoon nañ ni yéen dund bi moom ngeen di dund, comme tey jii sa yaay, sa waa kër?
Waaw, sama yaay moom dama koy sant ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan. Yàlla xam na ne man lu may wax du ma ne gis naa Yàlla te fi gis moo xam na loolu laay dund, mais neexu ko. Neexu ko te mère tamit xam nga dafa sonn si man. Yàgg na maa taxaw fu ne. Moo ñàkkee waajur ba góor ba léegi, wallaahi si moom may taxaw fu ne. Waaw, te dafa metti daal. Waaw, mënoon nañoo def neneen ak neneen, mais bu ñu xalaatee mère bi rek dañuy bàyyi lu bëri. Yàlla xam na loolu.
Mu doon loo xamante ne maanaam dund doon nga ko dund, mais gënalu la. Sa yaay tamit, comme li nga wax, mu taxawu la bi sa papa génnee àdduna ba léegi nii jugul ci yéen benn yoon, mais moom tamit doon na def ay jéego yoo xamante ne pour sama doom ma jéem ko dëddale ci lu bon li mu nekk nii.
Yàgg na, du si jóg billaahi, chaque jour Dem mooy woo guddeeg bëccëg, fu mu xam fu baax dafay dem. Mais xam nga rek luñ naan topp jeunesse ak tamit xam nga banlieue dafa sonn. Waaw, dafa sonn te lu ñuy daj dafa metti, te amaana tamit bëgg a jàppale yaay rek moo tax ñuy def na ko su dul noonu. Mais bañ xamee ne tamit xam nga amuñu ku ñu taxawu te bëgguñu tamit ku jàpp sonal suñu waajur, moo tamit ñu dëdd lu bëri, bàyyi lu bëri. Mais dafa metti nag, situation bu ñuy dund dafa metti. Dañoo bëgg a teral suñu waajur yi, surtout sama yaay, dama ko bëgg a jàppale. Dafa sonn si man.
Mais tey jii, est-ce que baaxul woon loolu bi ngeen ko doon def, ngeen xalaat seen waajur day sonn bu yëgee ni sama doom ci marché bi, sama doom jël na nangam, moom lu ko metti, bu rombee nit ñi di ko xool, nit ñi naan doomu diw mii de lii nii moo ko def nangam ak nangam, wala yéen loolu je m'en fous ngeen doon dund?
Waaw, boobu xam nga da ngay topp comme lu ma la sànq, da ngay topp jeunesse bi, doo faale dara. Yow lu taxaw sa kanam da nga koy faxas jàll. Waaw, tey metti nag, mais doo bàyyi loolu xel. Maire dañuy wax ba sonn, mais xam nga rek topp mafia bi ak jeunesse bi, xam nga di ko dund. Waaw, duñ ko dund daal, mu tar trop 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 trop. Waaw, ñuy fanaan si mbedd yi, di fanaan si tabax yi, di fanaan fu ne bu wallaahi azim, fu ne foo xalaat fanaan nañ fa. Ñun buñ demee ba toog suñu waajur yi sant la, ba nekkaat suñ kër yi sant la, lii amuñu ko woon.
Mais ay temps man dama fee fii ci arrêt Baye Fall bi, amoon na benn gaañ boo xamante ne xaw ma dañu wax da doon jël alalu jàmbur, dañ ko sotti essence. Fii la xewee.
Waaw, muy Mbooya. Waaw, Mbooya, loolu fii la xewee, arrêt Baye Fall. Waaw, essence lañ ko sotti, taal ko.
Lan moo tax ñu taal ko?
Da doon jot ak waa ji, nangu alalam, waa ji yoot ko tamit. Xam nga des fois nga laal nit, nga yaakaar ne tamit dalaa bàyyi mu sedd, fekk da lay topp. Waa ji tamit xam nga gin koo satik, taal ko essence, sotti ko. Waaw, taal ko.
Fii la ko fekk fii.
Arrêt bi fii la ko fekk, taal ko, sotti ko essence bi, taal ko. Barki yenente bi gi yëpp a yàqu kanam gi yëpp, barki yenente bi. Mu nekk loo xam ne tamit lu metti la, lu metti la. Waaw, te ngay xam ne nag life bandi amul mucc. Waaw, comme lu ñu la wax rek, lu mu la may tey di nga ko fay.
Mais moom Mboye dafa mel ni deewul de.
Deewul, mais tamit xam nga sa carrière dina yàqal lu bëri, lu bëri dina la ko yàqal. Mais bu deewul tey am na lu mu mënoon, lu bëri mënatu ko. Barki yenente bi, am na si yooyu dëkkuwaay yooyu dem wala am na fooy dem, gars yi dañ lay ragal.
Dëgg la, gars yi dañ lay ragal parce que yenn cicatrices yi buñ ko gisee ci sa yaram, parce que moom Mboye ci boppam, même bu fekkee alalu jàmbur lu ñu, ndax des fois tamit ngeen dal ci borom, ngeen jël borolu alam, ngeen réussir, mais des fois ngeen dal ci jël alalu jàmbur boo xamante ne da leen di daal di coûter cher. Yow tey jii lan nga gën a marqué loo xamante ne def nga ko, soit ñu yuuxoo Demba wala ñu kar la fenn di la dóor, loo xamante ne bokk na, ndaxte mbirum bandi dafa metti?
Yu tar la def. Waaw, maa ngi fàttaliku nag jour boobu ñu ngi def gang, barki yenente bi. Ñu ànd noonu, xam nga, def comme genre simol si laa këf benn kóol. Jour boobu tamit dama am mandi, bu ma ko këfee nag di daw far daanu, ful bi jàpp ma, barki yenente bi. Waaye dañ mu saaf comme pompiteer, dóor ma dóor yi metti, billaahi wallaahi taala, dóor yi metti lañ ma dóor, yóbbu ma police. Mais xam nga après gars yi arrangé, mujj maa jàll, ma delluwaat. Mais dafa taroon guddi googu, sonnoon naa trop, dañ ma dóor dóor yi métti, barki yenente bi. Ñu ma àndaloon ñëpp a daw bàyyi ma fa. Man nag xam nga man téléphone maa ko téye, mais après ñoom ñoo ko nanguwaat si man, ndax comme lu gars yi di wax rek, damaa daggale. Waaw, mujj maa tamit raw, may daw ba daanu, gars yi fekk ma foofu simol ngaaka bi, dañ ma dóor dóor yi métti, barki yenente bi. Si guddi gi lañ ma diri, yóbbu ma police.
Ci guddi simol boobu noonu, simol mu mooy lal, simol mooy
Mooy gars yi comme niñ naan simol mooy nga ñu gars yi ful bi rek génn, waa koñ beeg ñëpp topp ne woo sàccee, loolu la gars yi naan ful bi.
Léegi daal ñu jàppale ci def lu la metti ba police nga mujjee dem.
Waaw, mujjee dem police, xam nga gars yi tamit woo waa gaale, xam nga ñu topp si di arrangé ba affaire yi tamit xam nga mujj maa jàll.
Waa mbokk internet Feeling Dakar ñoo ko déggandoo. Dama bëgg rek lépp loo xamante ne dañ koy wane. Sama xol nag dafa gaaw a tooy parce que dama laabir de trop, dama am yërmande ci nit, je suis comme ça nag. Mais ni ko Dof Ndeye di waxee rek, life bandi dafa metti. Mais nag ñun dañuy am mbégte ba nit ki bu amee courage, am bonne volonté di exprimer wala di wax li nga xamante ne moom da koo dund au fond, daf ñuy gënal, ndaxte li muy def nii yombul, di wax askan wi li nga xamante ne moom lay dund pour rek dinaa ñëw ak moom ci mucc bi. Moom looloo gën a yokk ñun ñu ñëw wàcc ci terrain bi tey jii pour xamal nit ñi, ndax bu ko defee jeunesse bi bàyyi xel bu baax a baax. Émission yu mel nii nag day rare, mais nit ñi dañ koy soxla.
Pour bu ko defee nit ñi di bàyyi xel ci seen bopp, wala lépp looy def rek nga ciy sóoraale suba, lu jar a bàyyi xel la. Voilà. D'accord, léegi ci paquetage boobu noonu dafa metti. Tey jii da ngay tëdd, keneen ñëw tëdd ci sa wet, ngeen koy paqueté noonu paqueté. Mais nag ci sama dégg-dégg, dégg naa sax ñu ne boo xasee ba jug rek, dootoo amaat foo tëdd.
Yàgg na, boo xasee ba jug dootoo toog, dootoo tëdd, dootoo toog, da ngay fanaanee xoole ba bërsëg. Tar la def de. Waaw, te tamit xam nga saa yu morom moo la koy def loo de. Li ngay bañ ci biti, sa morom du la ko def ci biir. Boo fa duggee, sa morom la koy def loo. Te Waaw, wala tamit sa guddi du neex de.
da nga koy nangu par force.
Jël ba daa métti de. Man maa ngi woon chambre 13, maa leen nuyu bu baax. Waaw, mais tamit gars yi dama leen laal message mooy nañuy bàyyi di boole ñoo xam ne ay problème xeex wala téléphone, di leen boole ñoo xam ne ay criminel lañ. Loolu dafa danger.
Dafa metti. Donc dañuy jël tey jii chambre 13, boole ci ki nga xamante ne reykatu nit la, boole ci koo xamante ne cas de viol la. Donc rancune day dugg foofu ak koo xamante ne dafa jël téléphone.
Kooku war a xam koo xam ne da war a tëdd un mois, xam nga 6 mois, nga boole ko koo xam ne day tëdd ay 20 ans gi korok. Kooku noonu, xam nga, boo ko laalee laal bu ndaw sax pour mu crime la day yombat.
Dëgg la.
Nañu bàyyi loolu xel bu baax.
Kon loolu foofu prison yi liñ ko fay dund bari na.
Bari na, te dem leen di jaxase, dañ leen di jaxase, boole innocent yi, xam nga, ak criminels yi, loolu dafa metti.
Mais pourquoi ñuy wax que ni kaso mën na yàq nit? Mën nga fa génn jaaree baax, mais mën nga fa continuer yàqu ba faw, ndax li ngeen di dund ci biir foofu moo tax.
Waaw, kaso mën nga faa génn baax, mën nga faa génn gën a rànkente ko bon faw. Waaw, ñaari am, mën nga baax, mën nga bon.
Lu tax mën nga bon?
Waaw, des fois xam nga da nga fay dugg dund fa, xam nga gën a am na ñoo xam dañ fay dugg ne man lu mu nekk si biti ak lu nekk fii mooy bokk. Man jàpp naa damaa dem pour dallu ji rek, su ma génnee tamit damay nekkaat si leneen. Mais tamit am na ñoo xam ne tey seeni ngor mayu ñu leen sax ñuy dugg kaso. Man sama première ba ñu may tàppal ne ma da ngay dem jeel, man dama doon jooy, xaw ma ko.
Xamoo ko.
Te gor laa.
Te gor na. Dégg ngeen li nga xamante ne moom Demba wax na ko. Nee naa ne il faut que da ci baax ñi nga xamante ne mosuñu dugg jël, ñaanu luñ ko kenn, ndax foofu du këru gor, du pour nit ku baax. Mais nag Yàlla li mu bind sa jë, ala kulli haal sa destin moom mënoo cee rëcc. Bu fekkee ni Yàlla dafa bind sama jëb yi que ni prison bële dinaa fa dugg, nit mënul muusa ka waane ba ma dugg ba duma fa dugg. Donc Yàlla rek mooy muccal nit. Waaye nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax bu ñu Yàlla mayee xamante ne nit dina am bonne volonté def lu bon, taxaw ni maa ko def, assumer ay responsabilités, parce que yéen yi su amee du ñun la ñuy baalu, victime yi nga xamante ne dal na leen, ñooñu la ñuy baalu. Li ci des nag nga teg ko ci loxo suñu borom, ndax Yàlla mooy baaxal nit. Nit xëy na fi di def lu bon, di def lu bon, dee dem àjjana. Kooku moom yëfi suñu borom la, dañ koy teg ci loxo. Kenn du juger nit, Yàlla rek mooy juger. Man du ma nangu kenn di ma juger, du ma nangu du juger jàmbur. Loo xamante ne nag ci loxo suñu borom lay jaar, moom moo mën a baaxal nit, moo mën a bonal nit. Mais nag bu nit demee ba bàyyi lu bari ngir lii moo tax mu bàyyi ko, donc dañ koy sante suñu borom, ndax nit ku nekk loolu ngay ñaan. Képp koo xamante ne da nga doon def lu bon, nga dëdd ko, jub ci yoonu Yàlla, ci yoonu siraatal mustaqim, def li nga xamante ne moo war. Ñu gis ni tey jii Demba fierté la, mu dëddu lépp, bàyyi lépp. Gis ngeen li nga xamante ne fee yi nga xamante ne dund na ko, moo xam koñ bi mu dëkk ak ca prison ba yëpp, mu expliqué ko, daf ñuy gënal keneen ak keneen ak keneen di ko dund. Mais nag ci yan tànk nga taxawoon ak lan moo la xiir nga ne tey jii dinaa bàyyi lépp loo xamante ne affaire banditisme?
Waaw, sama yaay moo tax. Dafa sonn si man, te comme lu ma la waxoon sànq rek, su ma moom dafa am yërmande si man. A bëri na ay doom, macha Allah, mais moom fu ma teg, Yàlla xam dama naan ñi ma bokkal sax tegu leen fa. Mais déggoo, su ma génnee des fois sax di xëy, bu ma guddee, mère dama may woo téléphone. Mais su ma génnee, tant que ñëwuma du tëdd. Mais su ma gisul du firi. Waaw, kon dama koy sant di ko ñaanal gudd fan ba mu fekkee sama njëriñ. Moom moo tax ma bàyyi lu bëri. Sama yaay dafa sonn si man.
Ban jour nga mës a am repère que ni jour bi nga bàyyi jël alalu jàmm, nga ne jour bi dëddu naa lépp loo xamante ne rek yëfu ñaawteef la?
Waaw, jour boobu mu ngi tomb ak alxames.
Alxames.
Mu ngi toog noonu, xam nga, di palaane, di def suñuy affaire, xam nga, ñu def lu ñuy def ba pare, ma toog ma tur xewal di jooy. Ma ne man tey, man Demba de, fas yéene naa bàyyi lépp loo xam ne lu bon la, ndax tamit xam nga ak sama papa bi ma ñàkk tamit. Waaw, kon waruma mën a sonal sama yaay. Waaw, su ma ko joxul mu lekk, war naa ko may jàmm. Tey ñu naan doomu diw moo def lii wala nangam ak nangam, police ak fii, maire bi du nekk.
Waaw, te man coono bi ma ko teg rek doy na. Waaw, te ñaanuma Yàlla tegaat ko coono.
Mais Demba, est-ce que yomboon na nga bàyyi ko ak ñi nga xamante ne ñoom ngay fréquenté, ñi nga xamante ne ba léegi nii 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 am na ci ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci milieu bi di def lu bon, est-ce que yomboon na?
Waaw, yombul nag, ndax metti woon na trop. Waaw, des fois ba ma jëlee sama yoonu bopp na am na ñoo xam ne mere nañ ma si, xam nga, contre ma si. Ñii buñ ma rombee duñ ma nuyu, ñii tamit xam nga di ma sànni ay trac, xam nga ma jël lépp toj galaas, toog nekk sama yëfu bopp. Di sant nag sama benn xarit boo xam sama lépp la, muy mbayka. Waaw, kooku mu neex mu naqari moom day ñëw. Waaw, kooku sama lépp la. Waaw, mais moom wax dëgg Yàlla ñeneen ñi rombante nii rek sawa sawa bi ku ne dem sa yoon. Ndax tamit xam nga yoon bu baax boo ko jëlee da ngay bëri ñu néew ñu lay bëgg.
Dëgg la. Mais lan moo tax ñuy sikkal waa arrêt Baye Fall bi fii Mbour, lan moo tax?
Waaw, duñ ne waa arrêt Baye Fall, dañ naan yëmbal.
Yëmbal.
Waaw, yëmbal loolu lañ leen baaxoo, doo waxee ñu ne waa yëmbal ay bandee fa nekk.
Dëgg la.
Ay tuxkatu yàmba, ay sàcc. Dëgg la nag, nattu moom mënut a ñàkk, te tamit koñ boo dem, secteur boo dem am na fa. Mais tamit dañoo war a xam ne yëmbal ay champion fi nekk, ay liggéeykat ñu am jom. Mënut a ñàkk nag banditisme, mais dañuy ñaan képp ku koy dund rek Yàlla na la suñ borom génnee.
Génne la ci. Nga bàyyi ko.
Bàyyi complètement te xool sa yaay wala ngay xool say raq yuy ñëw.
Mais Demba, tey jii ci li nga dëddu bàyyi lépp loo xamante ne lu bon la, lan ngay wax jeunesse bi nga xamante ne, ndaxte tey jii bu ñu gisee que ni waa Feeling Dakar ñëw nañ jël la, est-ce que duñ ne Demba daf ñu yoole, wala Demba mu ngi génne secret yi nga xamante ne moo nekk yëmbal? Parce que tamit li nga def yombul. Li nga def yombul. Taxaw assumer, wax ñi nga xamante ne tey jii lu bon ñu ngi ko doon dund. Tey jii est-ce que après yow doo ci am lenn?
Yàlla xam na ne laa la wax de, man sama yaay rek laay xalaat, mais du ma dox di bàyyi xel, amul benn problème, ndax ñun dafa jot yëmbal bu bees. Daan nañ gars yi daan nañ wax naan ministre bu bees, yëmbal bu bees, mais dafa jot yëmbal bu bees. Lan mooy bandi? Man Demba maay wax ak yéen, Demba Moulon, lan mooy bandi? Jël alalu jàmbur di tux, loolu mooy bandi? Loolu du bandi. Bandi moo da ngay xëy sangu ba set dem dóori waar. 100 franc bu lew moo gën 100 bu lewul.
Dëgg la.
Am déet? Mais nañu gars yi bàyyi xel bu baax, surtout jeunesse yi tamit. Na ngeen góorgóorlu te bàyyi xel bu baax seen waajur yi. Waa di jël ay sëfa jàmbur wala ngay jël téléphone jàmbur wala di toj oto jàmbur. Day neex nag boo koy def, mais mujj bi moo du rafet.
Dëgg la. Mucc bi moo dul rafet.
Billaahi du
Mais est-ce que côté bi dafa am foo xamante ne tey jii bu ñu jëlee yëfu jàmbur comme ñu koy wër, comme tey jii Tima nit ñi xam nañ ko, ñu jël sama alal, ma ñëw ne ah Demba, man de jël nañ sama téléphone te sama téléphone bi sama lépp a ngi ci nekk. Tey jii da ngeen di am foo xamante ne tey fii bu ngeen fa demee sa téléphone yi dafay.
Waaw, des fois téléphone moom wax dëgg Yàlla mun nga ko jotaat, mun nga ko bañ a jotaat. Des fois ñu localiser ko, des fois tamit booy dañ koy raxas. Chance la rek.
Chance la rek. Donc Demba, jeunesse bi lan nga leen di gën a ñaax, coono gi ci nekk, métit bi ak lan la la mën a jural ëllëg, lu jar a bàyyi xel la. Parce que tamit lu ci bari dañ naan àq nit yi moo lay dal, mais nag dañuy sant Yàlla ba nga teelee dëddu mbir bi bàyyi ko. Tey jii fan la doon gën a métti nga nekk ci nekk ci nekk ci ñu xam la ci ba ngay génn àdduna. Boobaa dañ naan ah àqu nit ña mu doon def loolu moo leen dal. Ndaxte loolu ñun loolu la ñu baaxoo di wax. Mais lan ngay wax jeunesse bi pour ëllëg moo tax lii baaxul ñu ba ko?
Waaw, mooy tey da nga am yaay, am papa, am say raq, am ay mag, tamit ngay dund lenn di ko dund di ko dund, tamit di yàgg jël alalu jàmbur, te tamit xam nga ngay def loo xam ne tey boo toogee sa xel du dal, doo ko bàyyi. Kon jeunesse yi xam la laa la ni ñaax mooy lan: dem dóori waar, bul xeeb dara. Boo xamee mënoo liggéey, amoo xëy, nga tëdd sa kër noppaleeku te bàyyi affaire de trouble wala banditisme. Tux dafa metti, bu dul dara sax mandi moom dafa metti.
Man di dafa métti.
Dafa metti, ndax ngay mandi te àndoog sa sago dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, kon doo ko bàyyi. Te muy surtout ngay def loo xam ne tey boo toogee sa xel di dal. Tey man du ma toogoon fii di tux yàmbaa si buntu kër gi, sama xel du dal, ndax foog maa ngi xalaat ne gars yi mun nañ ma fi fekk yóbbu ma.
Dëgg la.
Kon doo ko bàyyi. Waaw, kon nag amul mucc. Waaw, góorgóorlu leen te tamit bañ a jooyloo seen yaay. Gis nga yaay dafa foor ak papa, boo ko joxul mu lekk, joxoo ko mu naan sax, bu ko sonal. Waaw, ndax buñ la jàppee wala nga am problème du nekk, Yàlla xam na loolu. Kon da ngeen góorgóorlu bu baax, bañ a jël téléphone jàmbur, bañ a jël sëfa jàmbur, bañ a tooñ. Te tamit tooñ du gàllaaj de. Mun nga maa laal mu neex, mais bu ma laalee ke man suñ koñ fii nii, barki yenente bi, ñaata nit ñoo fi doxe, ñaata nit ñoo fi dof.
Ñoo xam ne tey dañoo jël alalu jaamu ñu yàq leen faaw. Barki yenente bi du jeex, man ragaluma dara.
Dëgg la.
Man damay wax ngir direct, damay wax tamit pour nit ñi déglu bu baax lu ñuy dund dafa tar yëmbal fii. Mais amul mucc, mucc bi moo dul rafet. Tey da ngay sonn sa àdduna, sonn sa àllaaxira, kon jaru ko. Man moom bàyyiwuma woon xel dara, mais maa ngi sant sama yaay mi tax man ma bàyyi lépp. Mais jeunesse yi, góorgóorlu leen te xam ne life bi yàggul de.
Dëgg la.
Dee bi bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, ñëpp ay dee. Kon nag am na loo xam ne rafetul. Waaw, war nañ dépasser yu bëri. Waaw, dem liggéey, mënoo liggéey nga dallu toog. Kii am 100 franc, bàyyi ko mu am ak 100 franc am. Yow mi am dërëm nga lekk ko sa dërëm. 100 franc sax da ngay noos.
Dëgg la. Billaay, loo am da ngay noos. Man sama yaram bi sax mi ngi daw. Ndax li muy wax nii dafa nekk loo xamante ne lu metti na, mettiwul, parce que tamit di def loo xamante ne dafa ñaaw. Imaginer nga nekk di tux yàmba, sa xel du dal. Yaa ngi xalaat ñu jël la, ñëw fekk la foofu, toroxal la. Nga jël alalu jàmbur ak ni mu mel, bul xam yan conséquence lan moo la ciy fekk. Donc jeunesse bi, il faut que ngeen bàyyi xel bu baax a baax te xam ni lu bon amul njëriñ. Fii moom li nga liggéey rek lañ lay fay. Donc kuñ ci fay sa bor rek, bul daal di mer. Ndaxte suñu borom moom léegi moom doom bu góor la. Da nga koy laal léegi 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 mu fay la léegi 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 léegi. Amul sax demal maa ngi ñëw. Donc jeunesse bi, bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax ñun dañu soxla genre yi koo xamante ne dafay diiñ, assumer. Mais nag li yëpp ci xeetu sant Yàlla la nag, lépp ci xeetu sant Yàlla, ndax Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam, mooy xool li nga xamante ne lii moo ma soob ci jaam bi. Des fois nag mu teg la nattu, bu la tegee nattu nag nga naan Yàlla bëgg na ma wala bëgg mënoo bëgg na la, day xool nattu bi fan la la toll ci yow. Bu ko defee rek mu ne ah, sama jaam bi na xaar mu jublu ci moom. Mais nag ginnaaw def na lu baax ci moom, lépp moom la. Comme li Demba wax rek, yaayam moo tax mu dëdd lu bari, bàyyi lu bari. Donc bàyyi leen xel bu baax a baax. Demba, actuellement lan ngay def? Lan ngay def?
Instant moom wax dëgg Yàlla jàpp ma si dara. Waaw, ba ma xamee ne aw ma xëy, dama toog jàpp sama njàmbur tëdd. Waaw, lu ma am bokk ak suñu waa gàlle nag, mais tamit lu may bokk ak ñoom day fekk lu lew la. Sama yaay ma jur de, mais du ma ko jox lu lewul. Lu may bokk ak moom day lew.
Am nga soxna?
Déedéet, amaguma soxna.
Amagoo soxna. Yaay sa taawu yaay wala?
Déedéet, am naa mag nag, am naa mag bu góor. Mère bi nag ay doomi jigéen la ëppale nag, ñaari doomi góor la muy man ak sama grand bi.
Léegi Demba, tey jii ku la boo ku bëggoon tey jii ku la jàppale ci lal exemple nga gën a bëgg tey jii ku la ci jàppale ginnaaw bàyyi nga lépp?
Waaw, man moom bu ma doon jàppale muy sama yaay bi rek laa bëgg a jàppale. Waaw, muy situation bi may dund dafa tar. Waaw, te aw ma papa, am papa teel a génn àdduna. Mu nekk fekk sama mère mu metti trop. Waaw, tamit xam nga bëgg naa gars yi jàppale ma, jàppale mère bi. Ndax dafa sonn si man. Waaw, dafa sonn si man trop. Man sama yaay rek ma jaaxal. Man du bëgguma jabar, bëgguma dara, man sama mère rek.
Non, jabar moom di nga ko bëgg rek.
Waaw.
Moom jabar moom foog nga am ko nag.
Mais xam nga mère tamit, mère dafa sonn si man. Yàlla xam na loolu, te sama yaay mënu ma ko fay.
Dëgg la.
Man su ma ko defaloon kër, may ko xaalis bëri sax, mënu ma ko fay.
Kenn mënul fay yaay.
Ndax dafa daj ci man coono bu bëree bëri. Yàlla xam na man sama projet sama yaay rek.
Sa yaay rek. Mais tey jii ban liggéey tey jii buñ la ko proposé woon sax di nga ko def moo gën tëdd ji jug rek amul njariñ? Voilà, ndaxte nit yi tamit pour ñu defal la dara il faut que ñu am confiance bi. Tey jii buñ la doon proposé yan liggéey tey jii boo ko amoon jël?
Waaw, muy liggéey bu lew rek, bu munti doon, bu ma am baax na, videur baax na, lu ma am baax na, na doon lu lew rek. Waaw, loo xam ne lii maa ko ñaqal sama bopp.
D'accord, yow ko déggandoo ci Timily Time bi ñuy dox ci social bi et tout ça. Donc bàyyiwuñu dara, ñëw nañ nag ci diwaanu Yeumbeul Route de Boune, arrêt Baye Fall, seet si Demba Malaw mi nga xamante ne jot na dund lu metti, mais nag du tey li mu dund da koo assumé, nangu ni moom moo ko def. Tamit di ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk ñu bàyyi ko te xam ne mucc bi nekk lu gën. Waaye nag li ko soxal mooy tey jii liggéey bu mu am, dégg ngeen ko, nee na fii de lépp loo xamante ne am na ko war na ko war a mën a ñaq dooleem bii moo ko may, ñaqam moo ko may, bu liggéey ñëw teral yaayam, bu amee 100 francs ñëw bokk kook yaayam ak waaye ak ay jigéenam ñi nga xamante ne moom la dëkkal ci kër gi. Parce que ñun lii rek la ñuy ñaanal, ñëpp di mucc. Yàlla mooy muccal nit, ñëpp di mucc. Sama xol dafa sedd, sama xol dafa sedd parce que jeunesse bi dañuy soxla li, ndax délinquant bi bari na, xale bu jukk 15 ne damay màndi, ne damay jël alalu jàmbur, muy neex jeunesse bi di la raw, heure bi du la xaar, temps bi aussi la même chose. Ah, amoo métier, boo demee ba nekk mag lan ngay def? Tu fais rien, doo def dara.
Donc jeunesse bi, il faut que ñu bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag Demba, dama laa gis ci TikTok bi. Ah, gis naa ci TikTok bi yaa ngi def loo xamante ne macha Allah. Ma bàyyi la nga décortiquer foofu noonu, après ñu daal di tàggoo ci TikTok bi, li ñu ciy liggéey foofu lu am solo la.
Waaw, TikTok bi ba mu siy dugg moom, wax dëgg Yàlla, amour moom si duggaloon rek. Te tamit xam nga, gis naa tamit ay ñoom gars yi di si nekk, xam nga, di wax tamit, xam nga. Man tamit xam nga war naa mën a taxaw défendre sama dëkk muy Yëmbal, te man damaa gëm Yëmbal. Juddoo fi, yaroo fi, bëgg Yëmbal trop. Man xawma fenn fu dul Yëmbal.
Léegi lan ngay jox leçon foofu noonu ci TikTok bi? Ndax maa ngi lay dégg souvent am ku génn góor jigéen, bu ñu waxee ci moom nga daal di jug défendre. Boo gisee koo xamante ne deful lu dul yoon nga wax, et que politiciens yi aussi ma lay dégg nga ci wax.
Waaw, muy tamit xam nga Macky Sall moom mooy sama président. Te tamit dama ko bëgg. Waaw, man bu dul dara sax, man moom dama ko bëgg, Macky Sall. Waaw, mu nekk ndaanaan nag, mais comme lu may wax rek, nee naa sénégalais tàngal man fraise la rek, bu sàppee rek mu yàbbi. Mais Macky Sall ndaanaan la, liggéeykat la. Jaayante nañ fi terre, jaayante fi coupe, stade bi ñu ngi ko war a immigré suba incha Allah. Tamit loolu tamit dañ koy sante bu baax a baax. Yombul daal.
Yombul, d'accord. Léegi Demba, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo, daal di gën a ñaax internet yi ak jeunesse bi nga xamante ne ñu ngi lay déglu ak diwaanu Yëmbal ak fu mënte, ndax bandi moom mi ngi fépp. Boo dee lim doo xëy na Yëmbal daa gën a fës.
Billaahi.
Yëmbal route de Boune bi xëy na dafa gën a fës, waaye bandi yi ñu ngi fépp. Am na ci bandi yoo xamante dañuy xëy sañse ba mu neex. Matt buñ la rombee nga ne ñi ñoom la, nga ne du ñoom.
Dëgg la.
Xëy nañ dem defi ji li ñuy def.
Indicateur la.
Ñëw toogaat. Donc fii lépp a fi am, lépp loo foogal ne amul rek am na. Ku ci nekk nag ak sa système ba nga koy defee, mais na doon lu rafet.
Ah, bandi yi de léegi ay indicateur lañ. Ki nga gis muy tilim, kooku nga jàpp ne mooy dof. Ki nga jàpp ne mooy set na, koo koy waaji. Ki set ki nag moom moo lay rey.
Dëgg la.
Waaw, bandi dafa am tilim, am ku set. Comme lu may wax rek, gars yi moom chaque jour ak nu ñuy comportement yi. Mais damay ñaax rek jeunesse bi, ndeysaan, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne yaay booy, adduna bi dafa metti de. Amul nga am jabar, amul nga am doom, ñëpp a koy yëg. Waaw, ku xëy yaa ngi xool noo amee. Ku xëy, jigéen ñi sax ñu doon toog toogatuñ. Kon nag di dund si alalu jàmbur noonu nekkul loo xam day wëy. Boo demul kaso rek mun nañ laa rey.
Dëgg la.
Kon nag demal liggéey, boo mënta liggéey nga jàpp sama njàmbur toog. Te xam ne sax life band amul mucc, dafa metti. Dafa metti, ndax metti bi lu tax ma wax la loolu, yow metti goo xam ne tey yaa ngi dundee alalu jàmbur, te xam ne yow sa mujjee xamoo fu looy mujjee. Ay ñoom 10 000 problème yi ngay gis, ay ñoom dof nday ñu ngi ñëw, mais dañoo retard lu bëri. Barki yenente bi dañoo retard. Ñoom tey bu démb doon tey, luñ dund ni duñ ko dund, barki yenente bi ak ñeneen ak ñeneen. Ana ñoom Ino ak ñoom Alexi, ana ñu fuñ mujjee? Te ñooñu ñëpp ay jàngale, ñooñu ñëpp ay leçon lañ. Kon nag ci ngay xam ne bandi amul mucc. Waaw, lu mu la may tey dina la ko fay, di nga ko fay. Kon nag mooy lan, góorgóorlul te bañ a jooyloo sa yaay, bañ a dugg si yoo xam ne du sa détail. Man gëw ma ne kii am million nga am sa 100 franc, yow gëmal sa bopp rek fayet. Waaw, dafa metti de, dafa metti lu ñuy dund fii, dafa metti, surtout waa Yëmbal. Waaw, bu tawee dañuy sonn, situation fii dafa metti. Waaw, kër yi yëpp ay am ndox, kër yëpp ay guus, kër yëpp ay taa. Waaw, mu metti trop. Te tamit dafa jot Yëmbal bu bees, gars yi bàyyi ñu xel bu baax. Ñun dañoo juddoo fii, yaroo fi, te tamit doon ay doomu laaxkat, mais ñun suñ lépp fii la. Nañ gars yi bàyyi xel bu baax, jeunesse yi, góorgóorlu leen bu baax. Bandi amul mucc, bandi amul mucc de. Kaso ba fee dafa tar, dafa tar. Képp kuñ koy wax ne déggoo, bis boo demee yëral sa bopp ba gis, di nga xam ne dafa tar, neexul de. Tey lu la sa waa gàll naan defal nii nga bañ, boo demee fee sa morom moo la koy def loo te danga koy def. Kon ngay xam ne yow doo bandi, bandi amul.
Dëgg la.
Waaw, bandi mooy dem liggéey. Waaw, dem liggéey, dóori waar. Mënoo dóori waar nga jàpp sa njàmbur, bul jël safa jàmbur, bul jël téléphone, bul toj, bul tooñ. Ndax heure boo koy def rek xamal ne yow sa bakkan mu ngi si xottu gerte. Yàlla nay jàmm yàgg daal. Gars yi dañu gis bu baax, surtout waa état, bàyyi leen ñu xel bu baax ñun waa Yëmbal, surtout Demba Moulon dafa bëgg a jàppale yaayam. Waaw.
D'accord, macha Allah, wax ji rafet na loolu li nga xamante ne Demba Moulon wax na ko, et que yaakaar naa li ku mu yeewul dara dootu la yee. Donc bàyyi leen xel ci seen bopp, bàyyi xel ci seeni waajur, bàyyi xel ci nit yi, parce que nit ku ci nekk ci li nga nekk am na ku ci nekk di la encourager, mais ak nam lay encourager. Mais nag kontaan naa trop trop ci teewaay bi fii nii, Demba. Merci beaucoup, di leen jox rendez-vous à la prochaine, mais bëgg naa Demba nga joxe sa numéro.
Waaw.
Voilà, sa numéro téléphone bëgg naa nga joxe.
Waaw, sama numéro nag naa ko joxe incha Allah. Waaw, 76 la, 883 21 45.
Bamtuwaat ko.
76 883 21 45.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup. Voilà, ñoo ko gisandoo, gis ngeen acte bi ni mu demee, fait bi ni mu demee, bàyyiwuñu dara, dugg ñëw nañu fii ci diwaanu Yeumbeul, route de Boune, seet si ki nga xamante ne moo di Demba Molo. Gis ngeen li nga xamante ne jot na koy expliquer, li nga xamante ne moo xew, moo am mbir Yeumbeul réel, ak li nga xamante ne moom en personne moo ko dund. Daf ñuy neex loolu bu ñu amee genre émission yu mel ni, wala bu ñu amee genre nit yu mel nii nga xamante ne dañuy assumer génne li nga xamante ne moom la ñuy dund. Bu ko defee nit ñi ko dundul mën a xam, ñi nga xamante ne xamuñu mën a xam ràññe. Ndax jeunesse bi, gis ngeen actuellement li ñuy dund, tux yamba bi wax na ko ci, wax na li nga xamante ne mooy gaz bi nga xamante ne moom la ndaw yi di utiliser, cigarette bi. Donc du lépp lu ñu mën a wax, waaye nag Demba wax nañu ci tey loo xamante ne tey jii ñu bari dinañ ci mën a bàyyi xel, jeunesse bi dinañ yeewu te xool mbir yi ni ñu koy utiliser. Te it ci biir waxam dégg ngeen ko, nee neen mucc bu rafet rek moo jara ñaan. Ginnaaw nag moom Demba Molo, dañuy sant Yàlla bi mu bàyyee affaire banditisme, jub ci yoon bu baax di ko def ngir bëgg dimbali yaayam, teral yaayam, dimbali ay fameem. Dëddu na ko nag, gis ngeen ko, nee naa leen lii rek moo jara ñaan. Nit ku nekk booy ñaan da ngay ñaan mucc bu rafet. Li gënoon a bon mooy mu nekk ci ba xëy dee, nit ñi di ko ci xamee, ñëpp naan kii de ci li mu dee nangam ak nangam, nangam ak nangam. Donc il faut que nit ñi bàyyi xel bu baax a baax te xam ni suñu boroom moom rek moo mën a baaxal nit, moom rek moo mën a bol. Donc nit yi bàyyi leen di juger nit yi, nañu bàyyi en personne nit ki, Yàlla moom mi ko xamante ne moo ko sàq def ci moom li mu def ci moom, nañu bàyyi moom. Donc lu jar a bàyyi xel la. Di leen wax ne à la prochaine ci beneen numéro Tima wàccaat ci terrain bi, joxaat leen yeneen information yoo xamante ne moo xew ci réew mi, moo xew ci gox goxaati. Merci beaucoup, à la prochaine, restez connectés nag ci Feeling Dakar, nii rek lay demee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.